Asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo Diassigui TV, dal leen nag jàmm ci seen émission avocat. Tey nag dañoo ñëw fii ci Jaxaay 2 di wax ak soxna si nga xamante ne moo di Ndeye Tabara Fall. Moom nag dafa amoon loo xamante ne daf ko dal, mu doon lu metti lool ba mi ngi ci doon nekk ak ay waa këram ak famille am, ñu doon ci dox ay jéego yu am solo solo pour mu mën a faju. Waaye dafa mel ni rek dafa am loo xamante ne da cee xaw a takk, mu niroog lu mel ne njuuj njaaj. Waaye laata loolu dañ koy jox mu nuyoo, ñu daal di dellu si. Soxna Tabara, naa def?
Ay fi rek.
Waaw, yow feebar bi nan la la dikkee? Dalaa dab wala danga koo judduwaale?
Léegi feebar polio bi moom daf maa dab. Léegi bi ma dabee ba nekk mag, léegi après moo 2016 ci laa doon dem si douche bi rek, nekk te ndox daa tuuru si karo yi nii, ma dëgg si ndox mi, laa tarxiisee daanu. Léegi ma daanoo, miir bi ñu sës lavabo bi moo kal sama tànk bi, sama tànk banku daal di tourné. Léegi nag nekkate yaxu tànk bi rocceeku na. Léegi nag si la sama doom mag bi nekkoon si waañ bi woo sama yaay, ne ko ndey daanu na fii. Si la sama yaay ñëw daanu bi dangaa daanu, ma ne ko waaw. Léegi ma daal di jóg, bu ma jógee sama tànk sa nangul laal karo yi, waaye ne sama yaay mënu maa dox de. Léegi si lañ ma indi sama puus-puus mag bi. Léegi ñu puus ma ba si néeg bi nag. Après ma wàcc daal di toog si kaw lal bi. Ma toogee ba si kanam sax jóg naa taxaw ne kii palanteer bi, jàppan si weñ palanteer di tourné sama tànk bi. Ni ma koy tourné noonu, yax bi naan kak, may tourné, yax bi naan kak, ba déggatuma kak nag. Après si laa toog si lal bi. Ma toogee ba si kanam nag, si la métit bi commencé, métit bu tar sa commencé. Après si laa woo sama yaay ne ko boobu sax xaw ma ne sax teex bu rocceeku la. Si laa woo sama yaay ne ko boo amee karité ak xorom nga al ma, ma foreete ko si ba xam. Après mu jox ma karité ak xorom, ma foreete ko. Ma foreete ko, taxul métit bi dañ, taxul métit bi calmé wu. Léegi noonu laa toogee. Après si ngoon gi daal la métit bi calmé wu tuuti. Ma toog ba si guddi gi noonu, ma toogee ba si guddi, sama yaay fëgg lal ba pare, ma yéegaat, ma yéegee yéegal sama benn tànk bi, beneen bi bi ma ko yéegal muy tànk càmmoñ bi, mënuma kaa yéegal, mu dis gann. Ma ne sama yaay sama tànk bi mënuma kaa yéegal, foofu tëdd naa ba pare. Ma ne sama tànk bi mënuma ko yéegal. Sama yaay ñëw jël tànk bi daal di ma ko yéegal si kaw lal bi. Fan yooyu yëpp nag aw ma jàmm. Après ci lañ ma defa rajo, ci lañ ma defa rajo Roi Baudouin. Docteur bi ne yax bi dafa rocceeku, yaxu tànk bi mu fii la rocceekoo si kii bi.
Ci ndigg.
Si mooce bi, waa mooce bi la rocceekoo. Moo tax ne sama yaxu kii bi sax dafa wàcc, yaxu pooj bi dafa wàcc si oom bi. Wax dëgg Yàlla metti na torop.
Léegi yow bi mu la dalee ak loolu li nga wax léegi, 2016 la la dal.
2016, waaw.
2016 ba tey yaa ngi faju?
Déedéet, 2016 xanaa massage rek laa fi def de, massage rek laa fi def, massage rek laa fi def hôpital Dantec. Ma Dantec sama yaay moom daan yóbbu, may daan may kii massage, 15 massage mu def naa ko.
Léegi yow ci massage yooyu noonu nga doon def, ban hôpital nga doon dem pour ñu lay defaral massage yi?
Hôpital la Dantec la, Dantec ñu daan jël taxi ba Dantec.
Léegi fii Jaxaay nga daan jógee dem ba Dantec pour defi massage boobu?
Waaw, Jaxaay laa doon jóge dem ba Dantec du def massage bi.
Léegi massage boobu ñu la doon defaral, par rendez-vous lañ la ko doon jox wala da ngeen doon dem di gisanteeg médecin bi?
Par rendez-vous la, ndax semaine bi daan nañ ci dem ñaari yoon. Semaine bi daan nañ ci dem ñaari yoon, rendez-vous la.
D'accord. Léegi ci kaw loolu, ndax boobu ba tey daan ngeen dem ci ay association yoo xam ne dañuy dimbaliwaate wala ay nit yoo xamante ne dañuy dimbaliwaate, ndax daanoon ngeen dem ci ñoom?
Waaw, sama mag bi kay fu ne dem na fa moom sama yaay, dëgg Yàlla. Sama mag bi, sama yaay, fu ne dem nañ fa, ma ñaanal ndimbal. Waaye bu kii la moo kii sutura bi ak fondation Marème Faye Sall moo sotti.
D'accord, donc fondation.
Moom jëndal nañ ma kii ba pare, prothèse bi. Fi ne nii fay opéré bi rek moo des.
Léegi yéen bu ngeen daan dem rendez-vous, chaque rendez-vous da ngeen di fay wala nu muy demee?
Waaw, dañ daan fay, dañ daan jënd ticket. Naa jënd ticket 1500. Ñu doog ma massage ba pare daal di ñibbisi.
Léegi yéen ba ngeen daan dem ci association yooyu noonu, bu ci mel ne Espoir bi ngay wax léegi nii ak ci fondation Marème Faye Sall bi, nan la demee?
Loolu sama mag bi rek moo fa daan dem di déposer ay dossier. Dem nañ télé ak rajo yi. Sama mag bi rek moo daan dem Espoir ak fee fondation Marème Faye Sall. Moom moo wax dëgg Yàlla sonn na si man torop. Mu jigi sax dama kaa yërëm ndax ni mu sonnee si man, fu ne mu dem fa di ma ñaanal ndimbal pour ma faju.
Léegi yéen ci kaw loolu, Ndax am na ñenn ñoo xamante ne dañ leen di booleeg ay nit, wala yéen moom sa mag bi ngay wax noonu moom moo jógal boppam ci pas-pasam ak mën-mënam daal di dem daal di gis fondation yooyu nga xamante ne ñoo fi nekk ak association yeeg mairie yeeg yooyu?
Sama mag bi moo daan jóg di dem di kii di déposer dossier yi. Moom xamee ni fondation si palais bi la nekk, si la dem fondation déposé wu samay dossier. Waaye Espoir moom dañ ko faa yebal, mu dem fa déposé wu samay dossier.
Léegi yéen bi ngeen déposé dossier ci fondation yi, ñoom lan la leen wax? Dañ leen jox ay délais yoo xamante ne da ngeen di dem di ñëwaat, wala dañ leen koo defal ci bés bi, wala lan?
Déedéet, sama mag bi dafa déposé rek toog di ñu toog di xaar, ñu déposé ñu toog di xaar. Fi mu ne dossier yi njëkk a génn sax, man xaw ma ba tey dossier mujjul fenn. Après yi génnaat nii si lañ ma wari 500 000 yi. Sama mag bi dafa daan dem rek dépôt, dem na fa lu mat ñeenti yoon di déposé samay dossier.
Léegi yow soxna Tabara, lan ban message nga am boo xamante ne danga koy lancé ci nga xamante ne ñoo fi nekk, mu jëm ci bonne volonté yi nga xamante ne ñooy jàppale doomu aadama yi nekk ci réew mi?
Waaw, ma bëgg ñu jàppale ma rek, ñu jàppale ma rek ma faju, ndax sonn naa torop, sonn naa si métit yi ma yëg. Lu Yàlla, sonn naa si métit yi ma yëg. Gis nga sama tànk yi fi ne dafa neewi sax, neewi nii. Chaque jour maa ngi yëg ay métit. Ma bëgg ñu jàppale ma rek ma faju.
Léegi lépp loo xamante ne bëgg nga koo wax te amoo woon possibilité pour wax ko, waxal lépp li nga xam ne moo nekk ci yow.
Waaw, man li ma si gën a naqari ne sama njaay bi yàqu rek. Ne dama daan jaay, waaye sama feebar bi fi mu ne moo ma tee jaay. Daan jaay crevette ci école bi, di ko jaay xale ci école bi, waaye bi ma daanoo daal sama njaay mi ci la yàqu. Jour dimanche laa daanu, jour lundi bi xam damaa waroon jaay sax, waaye si dimanche bi si laa daanu noonu ba mënatuma jaay.
Waaw, soxna si ngeen gis mu toog nii mooy ki nga xamante ne moo doon def ay démarches di dem di ñëw pour sa petite sœur mi nga xamante ne mooy Ndeye Tabara Fall doo mën a am ay moyens yi nga xamante ne dina ko mën a fajoo. Dañuy ñëw rek daal di koy nuyu, bu ko defee ñu daal di am question yuñ ko laaj, mu tontu ñu par rapport à la maladie de sa sœur. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi rek kay. Na ngeen def? Naka waa kër ga? Jàmm rek kay.
Waaw soxna si, sa rakk bii di Ndeye Tabara moom, lan nga ñu mën a wax ci feebaram bi ak faj bi ak démarche yi nga xamante ne moom nga jotoon def?
Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àdduna. Ah, moom metti rek, metti rek, metti rek lañ koy dunde, parce que moom depuis ba mu daanoo ba léegi tooguma, toujours maa ngi ci, toujours maa ngi ci. Dem naa fi Sen TV, sama ñetti lettre nga fa. Dem naa fi TFM, fu ne daal fu ma dégg na social ma nga fa, dem naa fa. Bi mu commencé faju ba ci bureau Ibadu yooyu ci riid yi sax dem nañ fa, dugal nañ fa ay lettre, mais gisuñu ci benn daal résultat bu dul daal Marème Faye Sall mu baax mi moo ñu fi may 500 000. Lettre ba nag biñ koy dugal ñu ngi ci bindoon 1 million 600, moom lañ ci defoon, mais 500 000 daal la ñu yónnee jaarale ko ci wari bi. Loolu nag ñu ngi ko koy gërëme, di ko sant, ndaxte tamit nit ki lum la may ci wërsëgam danga koy sant, waaye taxul mu mat, taxul mu mat. Léegi nag ma demaat fii kii bu ñuy wax Sutura, benn social mi ngi ci côté yëngu leen, ñoom it jàpp nañ ci, ñoom it mayaat nañ ko 500 000, mais loolu prothèse bi kese la jar. Prothèse bi 1 million lañ ko jëndee, mi ngi foofu si ñoom. Léegi nag fayu hôpital bi moo des, mu war a fay 600 000 ci opéré bi. Opéré boobu nag dégg naa buñ koy def prothèse bi, xaw ma dañ ko koy takkal, xaw ma yooyu mbiri docteur la, xaw ma dañ koy dugal ci biir tànk bi, xaw ma, mais prothèse bi moom féete na boor. Léegi nag opéré bi moo des. Opéré bi bi mu desee ñu am yaakaar. Ah, keroog lundi bee passé rek ñu woo ma, ñoom waa Sutura, na ma léegi daal dañu bëggoon ndey na def opération bi, wala am na ñeneen ñu taxaw tamit ñoo bëgg, ñoo xam ne tamit yelloo nañ ko tamit, bu dee ne mënu fee def opération bi ñu jox ko ñooñu. Ma ne ko ah, ne ma fii ak weer bii di ñëw. Loolu nag moo ñu tiital ba tax tamit ñu leen di sant, di leen gërëm, bañ leen woowee yéen it ngeen ñëw taxaw si jàpp ci. Ñuy am yaakaar ci yéen, di am yaakaar ci képp koo xam ne rek mën nga ci jàpp, nga jàpp ci te Yàlla tax, parce que sonn na, sonn na, mënul defeenu, mënul tëddee côté, day jaaxaan rek, day jaaxaan rek. Jaaxaanoon na fi ba ginnaaw gi defoon fi ay Ay tipp tipp, ay putantaan, ba dañ ko mujj yóbbu hôpital di ko fa faj. Ñu bindal ko ay pajal ak ay comprimé yu muy naan. Ah, dafa naan garab, naan garab ba sonn. Metti na daal, metti na daal. Ko jàppale daal dina, Yàlla dina la jàppale.
Waaw, léegi léegi soxna si, ci sa biir wax yaa ngi doon expliquer léegi ne bi ngeen demee ci association boobu di Sutura, dafa am benn somme bu ñu leen fa jox muy 500 000. Léegi da ngeen.
Tegu nag, teguñu ko suñu loxo nag. Ñoom dañuy liggéeyandoo kiy jaay prothèse bi. Waaw, ñoom lañ koy viré, foofu lañ koy viré. Léegi nag bi ma demee lañ ne ma prothèse bi mottali nañ ko, mat na. Léegi mat na. Léegi bu commencé faju nag ci ngay dem nga jëli ko. Mais nii nii amoo droit xam nga di ko jëli di ko denc sa kër. Léegi moom bis bu commencé amee xaalis boo xam ne fayee na ko opéré bi, bu boobaa waa hôpital dinañ la wax fi ngay jaar ba jël prothèse bi bañ mën ko ko monteel.
Waaw, lii ngeen gis ma yor nii lépp ay papier la yoo xamante ne soxna Tabara bi mu doon faju ak magam bi nga xamante ne moo toog, démarche yi ñu doon def yëpp, papier yi ngeen gis yëpp fa lañ ko fa la foofu la jóge. Mais fondation boobu nga xamante ne mooy fondation bu Marème Faye Sall bi, moom nan la leen jàppale ak xaalis bi nan la ñëwee ci Wari? Ndax man li ma jaaxal mooy Marème Faye moom bu lay jàppale dans les normes warul jaar ci Wari, mais yéen da ngeen jékki-jékki ñu envoyé leen Wari bi wala nu mu demee?
Waaw, man de man mi maa dem dugal dossier yi. Sama benn càmmiñ bu baax bu ma dëkkal moo ma bindal lettre bu baax sax, ma dem déposé ko. Yooyu génnul, ma dugalaat yeneen déposé waat ko. Ci laa toog ba mu yàgg, comme man nekkuma ci kër gi, dama jékki-jékki rek sama yaay mi woo ma ne ma: "Ah, ñun de Marème Faye yónnee na fi xaalis." Ma ne ko: "Yónnee? Nu mu ko yónnee?" Mu ne: "Ah, portable sama mag bi daal moo jékki-jékki rek sonné. Nii daal lañ ko yëgee ne Marème Faye yónnee na leen xaalis, si Wari la ko jaarale." Sama doom bu ndaw bi sax dégg naa moom moo ko jëli ci Wari bi. Noonu de lañ ko yëgee, man noonu laa ko yëgee.
Léegi yéen 1 million 600 ngeen laajoon, ngeen jékki-jékki ñu envoyé yéen 500 000. Loolu nan la leen dikkee ak lan ngeen ci xalaat?
Ah, comme que moom affaire yi moom dëkk bi moom booy lijjanti kayit te xamoo yoon bi ngay jaar ak jàngoo mën a liir yu mel noonu day yomb pour mu dal la. Ah, ñun de dañu yaakaar ne rek xëy na 500 000 la yónnee. Man de loolu laa yaakaar.
Ñoom toog nañ 3 jours doo ko jot waaye.
Waaw, man de loolu laa yaakaar, xëy na 500 000 la yónnee, xëy na leneen la yónnee. Yàlla rek moo xam ko, Yàlla rek moo xam.
Léegi yéen ci li nga xamante ne bi ngeen jotee Wari bi, papier yi ngeen déposé woon, est-ce que dañ ko boole xaalis bi jox leen ko wala yéen Wari bi doo ngeen jot wala lan?
Déedéet, boolewuñ ko ak ay kayit nag, xaalis bi kese lañ ko jox. Est-ce que am na reçu sax? Amul reçu, amul dara. Ah, Wari kese la, amul reçu, amul dara.
Wari kese la dafa.
Dégg loolu la sama doom bi wax, amul reçu, amul dara.
D'accord, comme ni ngeen ko gisee, di leen ko fàttali rek, yéen a ngi ci seen émission avocat di wax ci ki nga xamante ni moo di soxna Tabara, moom mi nga xamante ni dafa amoon benn accident bu xaw a doy waar tuuti bi ko daloon ci seen biir kër. Ci kaw loolu nag mi ngi ci àndoon ak grande sœur am ak toute sa famille, ñi nekk ci di def ay démarches pour mu mën a faju. Mais ci kaw loolu dafa am leen loo xamante ne da cee nekk. Léegi yéen kayit yooyu nga xamante ne moom ngeen déposé woon, yooyu da ngeen cee war a jot pour faju wala?
Kayit yi ñu déposé woon ci Marème Faye Sall?
Waaw.
Déedéet, moom defe naa ñoom duñu liggéeyee noonu de. Ñoom da nga leen di bind lettre rek: dama feebar, bëggoon somme nangam pour faju, après ñu jox la xaalis bi. Mais kayit yi moom duñ la koy faral di delloo. Ci ñi ma ko jot a laaj, duñ la koy faral di delloo, waaw.
Léegi bi ngeen demee Fann, après ngeen jógee Fann dem Dantec, ngeen jëkkee, ngeen jógee Dantec dem Fann. Lan moo taxoon ngeen jógee Dantec dem Fann?
Booba am na ak social boo xam ne comme moom moo ñu bëggoon jàppale temps yooyu, ñoom ñu ngi liggéey ndoog waa Fann. Loolu moo taxoon ñu toxu Fann dem fa. Loolu moo tax ñu dem Fann pour rek yaakaar kuñ ci jàppale, mais loolu ba tey sotteegul.
Ci seen durée de traitement boobu, est-ce que am na benn médecin wala benn koo xam ne benn nit bu nekk ci bi hôpital yooyu boo xam ne jot ngeen a waxtaan ak moom?
Waa, am na waaju ma fa xamoon, mais léegi retraité na sax. Mais nekkul woon tamit ci bureau bi kii di fajoo de. Moom mi ngi nekkoon côté cardiologique. Ñu boole woon ma ak moom. Moo tax jour bi ma demee fi kii di fajoo sax keroog, jour boobu fayuma sax ticket bi, fayuma ticket bi keroog. Mais biñ ko consulté ba pare daal, ba defal ko rajo ba pare nag, lañ ma jox facture bi li mu war a fay. Waaw, ci lañ ma jox li mu war a fay.
Kon léegi yéen ak déjà protège bi am ngeen ko ba pare, léegi pour opération bi 673 000 ngeen war a fay pour ñu defal leen opération bi.
War a fay.
Te yéen il faut ngeen fay ko rek pour ñu mën koo defar opération bi.
Loolu kay boo ko fayul moom, defe naa ni danga ma tëdd ba lu Yàlla def muy noonu. Il faut nga fay ko, il faut nga fay ko.
Sànq balaa ñuy commencer émission bi, yaa ngi doon expliquer di wax ci benn madame bu nekk foofu noonu. Kooku lan la ci moom?
Kooku moom ci social bi lay liggéey, ci social bi lay liggéey.
Kooku jot na leen a jàppale wala jot na leen a booleeg ay nit yoo xam ne dañ leen di jàppale?
Waaw, moom moo ma booleeg waa Sutura yi pour ñu jàpp ci. Moom it jàpp na ci jour bi muy def rajo keroog it, jàpp na ci lool ak ci consultation bi jàpp na ci keroog.
Muy mel.
Ci social bi lay yëngu, xëy na mbirum faj bi kooku xëy na du ci mën dara, loolu laa yaakaar daal, waaw.
Donc déjà protège bi rek moo doon jar 1 million.
Waaw, moom lañ ko jëndee di wax dëgg Yàlla. Te ñi ñu ko jëndal daal mooy Marème Faye Sall, moom bi mu joxee 500 000 yi, Espoir 2000, ñoom it mottalil ñu ko, waaw.
Donc association bi nga xamante ne moo di Sutura, ñoom ñoo leen jox 500 000.
Ñoo ko mottali, waaw, pour prothèse bi mat.
Jox leen xaalis quoi.
Déedéet, ñoom duñ joxe xaalis.
D'accord, comme ni mu ko waxee léegi nii, dafa doon benn action boo xamante ne c'est un peu critique. Du coup Marème Faye Sall, ñoom bi ñu déposé seeni ay papiers, daf leen jox, ñoom ñu ngi demandé woon une somme de 1 million 600 mille francs, mais dañoo jékki-jékki jot wari bi 500 mille francs lañ leen envoyé. Ci kaw loolu nag demoon nañu fi nga xamante ni moo di benn association boo xamante ne ci social lay dox, mu tudd Sutura, nekk foofee ci côté Yënguleel. Ñoom tamit jox nañ leen 500 000 francs, mais joxuñu leen ko liquide, dañ koo jël daal di koy déposer ci benn hôpital bi nga xamante ne ñoom dañuy travailler ensemble. Mais ci kaw loolu, puisque ki nga xamante ne mooy la concernée di Tabara Fall, moom jotul woon a dem pour ñu defaral ko opération bi, dañoo xëy un bon jour ñu woo leen ne leen il faut ngeen dem defi opération bi, sinon dañuy jël xaalis bi viré ko ci keneen, c'est-à-dire ñu jox ko keneen pour mu fajoo ko, parce que am na ñoo xamante ne ñoo ngi fi nekk en attente. Instant bi protège bi 1 million la doon jar, 1 million yi c'est déjà réglé, 673 000 francs kese moom la desel pour mu mën a subir opération boobu noonu nga xamante ne moom mooy tax mu redevenir comme elle était. Loolu dong moo tax fi mu nekk nii mënagul a faju ba tey. 673 000 kese moom la soxla pour mën a faju. Léegi soxna si, lan nga xamante ne loolu ngay wax ci ñi nga xamante ne ñoo fi nekk?
Ah, xanaa ci ñi nga xam ne dañu Yàlla may na leen ci seen wërsëg, ñu ciy dimbali jaam yi, ñu jàppale ko rek te Yàlla tax, ndax fii ak weer bu dee lañu wax pour mu def opération bi, wala ñoom it ñu seet keneen koo xam ne gën na jàppale ñu jox ko ko. Loolu moo tax fi mu ne dafa jaaxle moom, ndax weer bii di ñëw, xam nga ne ñëw na ba pare, weer bale di ñëw lañ wax.
D'accord, donc d'ici un mois bu demul subir intervention boobu noonu, dañuy jël xaalis bi jox ko keneen.
Loolu lañ wax de, loolu lañ wax.
D'accord, comme ni ñu ko déggee, d'ici un mois 673 000 moo ko manqué. D'ici un mois bu demul subir intervention boobu, dinañ jël xaalis bi jox ko keneen. Képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi, moo xam autorité nga, moo xam des personnes de bonne volonté, ñi nga xamante ne ñooy la famille de Ndeye Tabara Fall, ñu ngi leen di tendre la main, di leen, je sais même pas quoi dire parce que j'ai le cœur plein actuellement. 673 000 francs kese moo ko desee pour mu subir intervention bi, mën a nekk, mën a continuer ci ay activités. Ñoo ko déggandoo, moom waxal na ko boppam, sa grande sœur jaar na ci, ça fait 3 ans et demi moo ngi tëdd. Te ku nekk xam ne doomu aadama buy tëdd war a jóg nekk ci ay activités, mais da ngay tëdd pendant 3 ans et demi, yaa ngi ko tëdd. Dem ba benn instant, li nga xamante ne moo di ginnaawam jotoon na am benn problème boo xamante ne nekkoon na ci, ba li nga xamante ne jotoon nañ ko denc tamit dañ ko mujjee yóbbu di ko ko fajaatee. Donc ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax a baax, di leen wax rek képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi, moo xam autorité nga, moo xam loo mun ci doon, ñëwal nga jàppale kii nga xamante ne moo di Ndeye Tabara Fall. Dañ leen koo ñaan, 673 000 rek la soxla. Léegi bu fekkee dafa am koo xamante ni dañ leen a bëgg a jàppale, ci ban numéro lañ leen di jotee?
Waaw, numéro.
Numéro téléphone.
Numéro 77 808 34 88.
77.
808 34 88.
Donc comme ni ñu ko doon waxee sànq rek, instant bii nii ñoo ngi ci fin wu émission bi, di leen jox dig daje beneen incha Allah ci seen beneen émission avocat. Laata loolu ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax rek képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi te di jàppale waate, moo xam mën nga ko, ñoom xeebuñu dara.
Bu ñu dara lu leen waaye jox dinañ ci téye, te képp koo xamante ne nekk nga fi, loo ci mënti def lu nekk doo ko ñàkk. Donc c'est la fin de l'émission, nous vous disons à bientôt. D'ici là, portez-vous bien. Di leen wax rek suñu ay programme ak suñu ay émission dinañ continuer ci www.diassigutv.com.